Jëfam. Wa fàttalikul is asara bay yootal annabi yonantu bi ba muy yootal ilaa ba'di azwaaji jëm ci lenn ci ay soxnaam xadiisan xibaar, te mooy sayyidatuna Xafsatu ba mu koy wax ne ko maanaam su ma fi bàyyeekoo Aboubacar, su fi bàyyeekoo sayyidatuna Omar sa baay. Léegi nag falammaa naba'at ba nga xamee ne solo na bii ci xibaar boobu moom Xafsatu mu dem solo ko Aïchatu, wa azharahu feeñal na ko laahu Yàlla alayhi ci yonantu bi. Yàlla nag solo ko yonantu bi. Yonantu bi xoo Xafsatu ba mu ñëw teew. Ba mu ñëwee mu arrafa mu xamal ko ca ba'dahu lennam ca lam wax lam waxoon ak moom, wa arada mu dëddu an ba'din ci lenn ba mu yëg ne yonantu bi xam na lépp, ne ko la ma la waxoon waxe nga ko. Falamma naba'aha ba nga xamee ne solo na ko ko moom yonantu bi solo na ko Xafsatu bii ca xibaar ba, qaalat Xafsatu daal di wax ne man an baaka ana kan moo la solo lii, ana kan moo la solo haza lii, xanaa Aïcha la. Qaala yonantu bi ne ko déedéet, nabba ani solo na ma ko alalimu xamaa kon bu ñuy wax Yàlla, alxabiiru ki dañ kumpa di Yàlla moo ma ko wax de. Kon fii la yonantu bi jaar ak ay soxnaam. Kon li muy tekki rek yonantu bi ku sonnoon la ci ay soxnaam, léeg-léeg ñu kompaloo ko mu métti lool ba soxna ya bàyyi ko Éthiopie indi ay takkaay mu rafet lool, ñu taxawu ko ne ko nag foog nga jëndal ñu ay takkaay, te booba mënul koo jënd. Ñu kompaloo ci kawam mu métti, yonantu bi mujj gëñ ne weer dootuma ñëwati ci kër gi. Ñibi dem ca jàkka ja di fa fanaan ca basan ya. Weer wa 29 fan la. Weer wa dee rek mu ñib si haat. Sayyidatuna Aysa ne ko yow weer wi deexagul sax ngay ñëw. Ma ne loolu sax jaran delluwaat ci jàkka ja. Mag mu def weer ci jàkk ngir mere sa waa kër, nga ñib si ñu ne la yow kay yow de mënoo. Xam nga léeg-léeg sax yow de mënoo, soo mënoon def nangam ak nangam ak nangam. Soxna yi seen mbir kenn xamu ko. Su ko defee kon yonent bi coono bu ne daj na ko ci ñoom. Daana wax ne jigéen soo nekkee jëkkër ju tedd ku baax say jabar yi not la, soo nekkee ku bon ku soxor not say jabar. Man tànn naa ma nekk ku baax ku ñuy not moo ma gënal ma nekk ku sorox kuy note kuy notaale. Soxna yi boo leen seetee càmbar leen ba càmbar leen, la góor gu tedd ga waxoon bàyyi laa ji mu ndaw, mu ne jigéen ñi wuyu wi rek ñoo leen mën a yore. Bu leen wuyu yi dajoon saalihiin yi kenn du am soxna, waaye heureusement wuyu yi takkuñ sax ba leen di daj. Waaye mu ne jigéen wuyu rek, ku amul dépasse ñaari ba ñett mu saaga, léeg-léeg mu dóor la, ñooñu rek moo leen attan. Waaye boo nekkee góor gu baax gu yiw soo moytuwul ñi foyee la. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee tamit nag soxna yi nag kompaloo mu métti ci yonent bi lool. Côté bu nekk def nañ ko ko. Seen kompaloo sax xegg na ci benn bis. Dañoo ñëw fekk mu toog ñoom juróom-ñeent yëpp, ñu ne ko tey nga litt ñu mbaa nga firi ñu. Litt ya lan la? Mu ne wax leen ñun ñi koo ci gën a bëgg. Xam nga loolu métti na. Boo waxee say jabar koo ci gën a bëgg kay ci seen kanam sa kër tas. Yonent bi ne dégg naa leen. Boo benn tëgg ne ko tëggal ma juróom-ñeenti jaaro yu niroo bu benn ëpp sa morom. Mu tëgg ñëw, kum aye jox la benn, kum aye jox la benn, ba aye ga fekk ñu ñëwaat létt ñu mbaa nga firiñu. Koo ci gën a bëgg? Mu ne ka ma joxoon jaaro ba. Su boobaa kenn ku nekk ne man la, te fekk kum ko wax dalay wax ne la nag bu ko wax kenn. Kon soxna yi ku leen man ñi tële la, ku leen tële ñi man la. Loolu la leen Yàlla nattoo. Léegi nag kër goo dem tamit dana ci am ay pànk yoo xam ne dañuy bëgg lépp kër ga ñi ñoo koy seere. Su ko defee nag ñaar ñooñe mooy Xafsatu ak Aïchatu ñoo taxawoon lépp kër gi daanaka ñoo ko yore. Yàlla nag mbir mi métti na ko, te xam nga nag Yàlla mooy gorob yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi moom benn goro laa mooy Yàlla, lu la ci këram gi Yàllaa koy lijjanti. Yàlla nag ne yéen ñaari soxna yi tey ma lijjanti leen, maay gorob yonantu bi. Ni ngeen nekkee ëpp na. Li ma leen xamal na ngeen tuub, bàyyi li ngeen doon def. Li ko may man Yàlla ak Jibril ak Aboubacar ak Omar ak mbooleem malaaka yi danañ soj la yonantu bi ci yéen ñaar. Ëpp na di ñii ñëpp ci ñoom ñaar rek ëpp na. Moo tax aaya ji ba ko wàccee in tatuuba ilallahi